Seen cabinet Nasrul Mominin ñoo leen andil ay xeetu jaaro yu doy waar loolu di dox si wàllub kaaraange, wërsëg ak bayre ak ubbeeku bu doy waar. Jigéen ju am faru rab wala góor gu të ba si jigéen gu taxaw, jaaro yi dafay dëppoo ak sa tabia, sa biddéewu, say sarax ak it sa couleur. Ngir nga mën a am si jaaro yii, jokkool ak waa Nasrul Mominin di ay borom xam-xam yu mag si biir réew mi. Produit bio 100% Nasrul Mominin amu si morom si wàllu néew kattan, hémorroïde, ndoxam siti ba si tawati jigéen ñi. Ngir jokkoo ak ñoom, woo leen gaaw si 78 445 04 79.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Ndaje moomu, ki nga xam ne moom mooy Véronique, wax yooyu nga xam ne waxoon na ko Yuusu, xamal ko ne ko di nga tànn benn ci ñaar yooyu, mooy mu ñëw fekk si ko ci li nga xam ne mooy li mu bëgg, muy mission bi mu koy doxloo, mu dox ko, ñëw bokk ci gang bi nga xam ne mooy gangu Véronique bi, wala mu bañ loolu, daldi nekk victime, nekk koo xam ne dañu koy teg ay tooñaange ak métit yu tar ci vidéo yooyu noonu ak yeneen yoo xam ne génnagul. Moom bi ko Véronique wanee vidéo yooyu ne ko des na yeneen, dafa gën a tiit, ndax xam na ne ki la wan li su la waxee des na yeneen, danga ko war a gëm. Yuusu nag àddunam yëpp tukki, yaakaaram yëpp tas. La mu doon xalaat ak la mu doon yaakaar di ko ñaaw njortu ca début ba, am na ba am lu kawe njortam. Mu xalaat nag ne léegi nag xamul nan la war a def. Véronique ne ko: "Yow rek laay déglu ins bi." Youssou nag sëgg ndeysaan di jooy jooy yu métti. Ñoom ñu ne tekk di ko déglu ba mu yàgg. Rama daal di ñëw, daal di toog ci wetam. Rama ne ko: "Man lenn rek laa bëgg, ndax affaire El Hadj bi moom xam naa ne nekkul luy jafe, lu yomb lay doon, ndax yéen a bokk benn kër te sa mag la. Su takkee jaaro, nga fexe ba nax ko ba dindi jaaro bi mu réer, nga xam ne dootu ko gisati, nga andi ko ci Véronique. Yaakaar naa loolu amul benn danger. Waaye li ma bëgg man mooy Ibrahima moomu nga xam ne moo nekk xaritu El Hadj bi, nga fexe ba wax ma këram fu mu dëkk, nga jox ma adresse am, ndax man en personne rek dama ko soxla, bu bokkul ak li ko Véronique di doyee." Noonu Véronique ne ko: "Wuyu ko, wuyu lim la wax lépp." Youssou daal di sëgg rek. Youssou ne cell di jooy jooyam ba mu yàgg. Youssou siggi ne ko: "Véro, yow de wax dëgg Yàlla, man danga maa jaaxal lool. Xanaa yow gëmoo Yàlla? Xoolal fi nga jaar ak man yépp, xoolal li nga def sama baay. Yow heure bi waroon na laa fekk nga nekk ci waxtu tuub di jéggalu lépp loo xam ne waroon na sa diggante ak sama baay. Xoolal man li nga ma def lépp." Noonu ministre bi daal di ree ne ko: "Boo yow, lan moo tax nga konto dof te bari wax te di foowee sa xel mi? Yow Véro, lan la la def? Véro def la dara di. Véro bi muy sëy ak baayam ne ca kër ga, nga xam ne sa baay lay sëyal, xooloo loolu yépp, ngay wëlbati ko yow di sëy ak ki nga xam ne sa soxna baay la, day jàll sa ginnaaw baay. Mais lu gën a salte loolu?" Youssou ne ko: "Monsieur le ministre, yow xam nga bu baax ne Véro bi may def loolu, man du woon sama coobare laa ko doon defee. Moom moo ma ci doon dugal, maanaam moo ma doon def ay mbir ngir sama xel nekk ci loolu." Noonu monsieur le ministre bi daal di koy tontu ne ko: "Loolu yow yaa ko tey. Lan mooy loolu? Sa tante ki nga xam ne mooy jàll sa ginnaaw baay, kooku su ñëwee di la sàkk, waroo nangu. Lu tax dama wax ko sa baay? Lu tax dawoo comme El Hadj ni mu dawee ba rëcc? Pourtant El Hadj moom daw na ba rëcc. Lu tax yow loolu dalu la? El Hadj lu raw li la Véronique def, def na ko El Hadj. Dem na bay abusé wu ci ay cëram, ci ay awraam, te taxul El Hadj def benn réaction. Te El Hadj sa papa juru ko, magam moo ko jur. Waaye yow sa baay xàqan bi la jur di votre père, maanaam sa vrai père nga xam ne mooy sa baay dëggantaan, jabaram. Yow booy yow da nga salte de, te boole ci nag nga ñëw naan tey ma ko nii ngeen def. Bu ngeen dundee seen lu neex ba noppi, yëg ci seen bànneex, ñëw di fontoo ni ñu naan tay ma ko.
Saytaane moom nag sama bakkan la ak sama faiblesse la. Xoolal, nit ki lu mu bëgg a bàyyi su góorgóorloo ba ko. Nit ki lu mu bëggul kenn du ko forcer. Ku nekk li lay intéressé yaa ngi koy def. Bu ñu sonal, bu ñu rey wax ju bëri. Man damay jug dem, awma temps bu ma fiy toog. Véro, maa ngi dem, mais gis nga sooy déggante ak man téléphone, wax ma ne ma booy bi accepté na lépp. Su accepté wul nag, xamal ne boobaa loo gis rek ñun la. Noonu nag Youssou gën a tiit, ñu menacé ko, jaar ca xelam, nax ko, tiital ko, xoqatal ko, santaas ko, lu ne ñu dugg ci. Youssou xam ne amatul benn pexe. Youssou ne ko: léegi mën naa la ñaan lenn nga may ma ko, yow Véronique, entre diggante sa diggante man ak yow, man maa la ñaan loolu. Te boobu Youssou tiit na ndeysaan. Boo xoolee kanam gi, xool ni muy loxee, nga xam ne tiit na. Mu ne ko: li ma bëgg mooy nga dimbale ma, nga may ma 24 heures ma dem sama kër xalaat. Su ma xalaatee léegi, décision bu ma jël ma wax la. Noonu fekk ministre boobu moom jug na ba dem. Véronique daal di xool Rama. Rama ne ko: may ko loolu rek, may ko loolu. Mu ne ko: baax na, amul problème, 24 heures laa la may. Te lépp loo xam ne xew na fii, soo ci waxee tarafatul ay ni ñun danañ ko xam. Boo ci waxee El Hadj danañ ko xam, boo ci waxee Adja danañ ko xam. Te Adja mu ndaw mii, Adja Rama mii boog dina ñëw juboo ak sa rakk Adja, ñu àndaat seen ànd ba ñu àndoon. Te bul wax Adja, bul wax Adja mukk ne ko Rama day liggéey ak Véronique, day liggéey ak man. Loolu moom bu ko ñépp sa gémmiñ di ko wax. Saa boo ko waxee danañ ko xam, te lépp sa kaw lay këppaat. Te risques yi xam nga ko bu baax. Mën nga ci ñàkk sa bakkan à vie, mën nga ci torox toroxal ci sa baay, muy gàcce goo xam ne du fay ba ilaa yow mi diin. Te boole ci nag sa rakk Adja moom mooy des ca kër ga wéet. Su boobaa moom El Hadj lu mu bëgg a fayu rek dina ko fayu ci kawam. Noonu ki nga xam ne mooy Youssou ne ko: waaw Véronique, yow El Hadj kan moo la wax dafa bëgg a fay ci ñun? Xoolal ñun El Hadj ni ñuy jàppalee. El Hadj xanaa bu ñu bëggoon def lu bon def nañu ko. Mu ne hee, dëkk bi dëkk yoon la. El Hadj daf leen a jekkoogul, waaye bis bu leen jekkoo ngeen yàqu. Youssou ne ko: loolu moom mënuma koo gëm. Lu ne nag mën nga ko wax ma gëm ko ba mu des loolu. Véronique ne ko: du xam nga ma amuma caaxaan, man lu ma la wax rek am naa ci preuve, te bu ñu gënee dem dinaa la gën a jox ay preuve. Léegi mën ngaa jóg nga dem. 24 heures nga wax moom laa la may nga tontu ma, te li ma neex rek nga ma war a tontu, maanaam li ma bëgg rek nga ma mën a tontu. Soo ma tontuwul loolu nag, loo gis rek xamal ne man la. Mu menacé ko. Ki nga xam ne mooy Youssou daal di tiit nag, daal di jug ak yaakaar ju tas ak jaaxle lool. Àdduna bu tukki, xamul fan lay taxaw. Muy génn tombe ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di Rama, moom it di génn. Mais Youssou bu mu gëstoo gis na Rama ngi génn, dafa taxaw xaar ko, xaar ko ba Rama génn dugg ci essentiel bi, moom it mu dugg. Rama ne cell di ko xool, fas kanam gi bañ koo faale, ne ci téléphone am. Youssou na ko: mais yow Rama, n'est-ce pas yow yaay Rama, yaay xaritu sama rakk Adja? Mu ne ko: ex xarit, nekkatuñu ay xarit léegi de, xarit lañu woon man ak moom. Mu ne ko: yow, n'est-ce pas lii moo taxoon Adja bàyyi la, amoo looy def nga ñëwaat di waraat Adja, di ma wor. Pourtant Adja nit ku baax la, te lu baax rek la seq ak yow. Kon yow lan mooy sa problème ak lii nga dugg nii? Sa yoon nekku ci, te néew nga ci doole lool, tuuti nga ci trop. Problème famille jàmbur ak ay problème yoo xam ne yow sa yoon nekku si. Rama ne ko: hee, sa wax bari na trop. Xam nga lu mu bëgg nga génn ci man. Yow da nga am loo doy sëkk. Yow li nga fi def lépp, yoo xam ne xam am na vidéo yoo xam ne gisugoo ko te man seetaan naa ko, ngay wax ci sa mbokk yi ay wax yu ñaaw. Noonu ki nga xam ne mooy Youssou daal di tiit, ne ko: lay wax nii? Mu ne ko: si, am na vidéo yoo xam ne bu ko El Hadj déggoon da lay bàyyi ilaa yow mi diin. Ngay wax ak Véronique, fi mu la jàpp neex ci yow rek nga commencé ubbeeku mel ni robinet, di fen rek, di yàq Adja sa sœur, sa papa sax wax nga ci moom safaan, ngay dugg sa vie privée fa papa. Véronique di la wax loo ngay wax rek, te say kàddu rek nag moo génn, leneen génnul, te du montage, ku ko gis dafay leer nañ. Gis na yow, billaay boo xamoon li ma xam, li gën mooy nga def lu ñu la sant. Noonu nag Youssou la mu tiitoon nag gën a yokku nag, ndax mbokkam yi mu am nag gis na ne bomb mu ngi seet digganteem ak ñoom boo xam ne bu kalaatee ñu bàyyi ko ba faw. Noonu nag ki nga xam ne mooy Youssou daal dina ko: waaw Rama, ay waay Rama, dimbali ma, Rama, yow jullit nga, musulman nga, xam nga bu dee Véronique sax catholique la, même ministre bi Joseph catholique la, mais yow jullit nga comme man. Ay Rama, dimbali ma ngir Yàlla, sarax ma nga wax ma léegi nan laay def ba mucc ci ñii. Rama nag daal di xalaat ne kon moo ngi ñëw di lamante wu ci moom, di wut ay pexe ci moom, kon moom dina ko gën a dimbali ci mission bi. Daal dina ko léegi ni ngay def mooy benn xalaat képp laa am, mooy góorgóorlu nga defal ñi li ñu bëgg. Ñoom jéemuñu laa yàqal sarak Adja. Yow sarak Adja rek nga fi am, nga des ak sarak Adja ngeen ne ci jàmm. Moom El Hadj mi mu lay liggéeytaloo nii, El Hadj mi seenu noonu la, loolu nga nanguwul. Waaye bis soo bañee loolu, day dem ba ci kanam nga gis lim la wax, te boobaa réccu day fekk jëf wees. Yow El Hadj, ndax entreprise bi muy liggéey jël na la fa ngay liggéey noonu? Ki nga xam ne mooy Youssou ne ko waaye domaine boobu man du sama domaine moo tax. Mu ne ko même bu du sa domaine, daf laa war a jàppale ni mu def ba am xaalis, mu fexe yow nga am xaalis. Waaye day ñëw di leen jox, nekk seen kër di fa dund, te kër gi seen bàyyeeku moom yor leen. Ah, yéen da ngeen ñàkk fayda. Youssou, xoolal li ngay dund lépp xam naa ko, dara ump ma ci. Waaye nag da nga bàyyi sa xel bu baax li ma la wax, fexeel ba mission bi li mu la sant nga def ko. Noonu nag xelu Youssou commencé nag di ñaaw d'après li Rama moomu di wax. Ñooñu Youssou ne ko man moom amu, Rama ne ko man moom amuma problème, man leen rek laa bëgg. Ins bi sama xel dafa nekk ci Ibrahima moomu di xaritu ki nga xam ne mooy El Hadj, moom laa bëgg nga jàppale ma ci, ma gis ma xam këram. Léegi man amuma problème boobu. Léegi man su ma xamee kër Ibrahima wala nga jox ma numéro, man dinaa fexe déggante ak yow incha Allah. Comme ça ma jëlee jàppale ci affaire yi. Foo ci toll rek boo jaaxlee, man soo ma woowee, jarul ngay woo Véronique, mais man soo ma woowee man dinaa wax solution. Loolu nag Youssou comme jaaxle na, xamul nu muy def. La ñuy wax yaa fi sës rek mooy pexe, yaa fi sës mooy pexe. Mu daal di ne ko waa baax na, léegi yow Ibrahima moom loo koy doyee, lan nga bëgg ci moom ak lan ngeen bëgg ci moom? Mu ne ko Ibrahima doyee ma ko dara, man maa ko soxla à personne. Li ma koy doyee bokkul ak li nga xam ne moom la ko Véronique di doyee. Noonu Youssou ne ko Ibrahima de xam naa quartier bi mu dëkkee, waaye mosuma faa dem. El Hadj nag moo fa daan dem ndax moom xaritam la, waaye maa ngi ak numéro am ndax daan nañ déggante période yi nga xam ne El Hadj moo ngi Mali. El Hadj joxoon na ma numéro am, ñu daan déggante. Léegi man mën naa laa jox numéro am. Noonu mu ne ko baax na, bu ñu génnee, bu ñu wàccee essentiel bi, ñu jël oto ànd man ak yow. Comme ça bu ñu demee ba jub quartier sàngam, man ma wàcc jël taxi, yow nga continuer dem seen kër. Comme ça ñu bañ a ànd seen koñ bi. Léegi suñu jógee si oto bi nga joxaale ma numéro Ibrahima. Mu ne ko amul benn problème. Noonu la ñu àndee ñoom ñaar, Rama ak Youssou, ñuy waxtaan. Léegi déggoo am na seen diggante. Youssou yaakaar na ko ci problème yi ngir mu jàppale ko. Rama moom fekk lépp Rama daf koy nax rek, waaye Youssou daal dinay jël numéro Ibrahima jox ko Rama. Rama bi mu enregistré numéro bi, dem WhatsApp xool gis profil bi, mu xam ne Ibrahima la, dafa daal di kontaan. Ndax Rama jamono yi ñu toll nii, liggéey boobu nga xam ne moom la Ibrahima defoon ngir Adja mu ndaw te Rama daal di koy naan, jàpp na Rama. Rama même ci mission bi mu nekk, ay sentiment da koo jàpp lool ci ki nga xam ne mooy Ibrahima. Te loolu même Véronique mi koy doxloo mission sax xamu ci dara, xamul ne Rama mi dafa am problème ci wàllu xelam, maanaam dafa am koo xam ne daf koo bëgg ba àndul ak sagoom, muy Ibrahima. Bëggul woon laaj Adja mu ndaw numéro Ibrahima wala yu mel noonu, ndax ragal na ne Adja mu ndaw copain wam la, ñoom ñaar ragal na ne am na lu dox seen diggante, te bëggul firaange di am, te bëggul li muy seq ak Ibrahima kenn xam si dara, bëggul dara yàq seen diggante. Dafa bëgg di nekk ak Ibrahima ci suuf te kenn du ko yëg. Noonu nag la daal di gaawantu ak këram rek, daal di message Ibrahima ça va. Ibrahima bi mu gisee ça va daal di koy tontu, mais gis na ne profil bi deful profil, maanaam comme enregistré wul numéro am, gisul profil bi. Waaye bi mu gisee tur bi, mu gis mu def R ak M, xamul nag R ak M lan lay signifier. Mu ne ko noo def, yaa ngi ci jàmm? Ibrahima ne ko waaw, sant Yàlla bu baax. Daal di koy bind ci suuf sekki. Rama daal di koy répondre ne ko man la. Mu ne ko yow la kan? Bi mu ko waxee yow la kan, Rama ne ko man maay ki nga xam ne lekkatuma, naanatuma, nelawatuma, amatuma benn jàmm lu dul sa jëmm ji nga xam ne moo fees dell sama biir xol bi, te xaw ma lan moo ko waral, muy mbëggeel. Daal di wax ay waxam yu gudd, def ci ay fleuram ak ay këram. Ki nga xam ne mooy Ibrahima da koo gis rek daal di ree, daal di ne waaw, xanaa du Adja moom may piège nii, jël beneen numéro dama ci envoyé message.
Kon Adja dafa commencé intéressé wu ci man, waaye bàyyil ma tombé ci pièce boobu, xam naa ne moom la. Ba demee moo may pièce, jël beneen numéro dama ci envoyé message juste ngir xool ba xam bëgg naa ko wala déet daal, di xool lu mel noonu. Nga xam ne moom RM bi xalaatul ne Rama la war a signifier lépp. Ibrahima ci gàtt xelam rek xalaatul ne RM Rama la war a signifier, parce que nopp googu mu yoroon mooy garab googu Rama moo ko naan. Waaye loolu yëpp génn na ci xelam. Ndax lan? Ndax Adja rek lay xalaat. Noonu mu daal dina ko merci, kontaan naa. Ah, li nga wax de neex na moom, même su doon ay nax itam neex na. Noonu Rama daal dina ko maa ngi lay waatal ci Yàlla, du ay nax, dëgg la ju wér joo xam ne dafa leer ni bëccëg. Muy dëgg yoo xam ne dëgg ju wér la, ju wóor, ju leer ni bëccëg. Ni bëccëg leeree noonu la dëgg ji leeree. Ne man mii dama laa bëgg noo xam ne bëggeewu moo ko sax samay waajur yi nga xam ne ñoo ma jur. Noonu ki nga xam ne mooy Ibrahima daal di koy tontu ne ko waaw, lu tax na nga bëgg ma te nangoo jàkkaarloog man ne ma dama laa bëgg? Noonu Rama daal di koy tontu ne ko sunu jàkkaarloo moo bariwul rek. Waaye Ibrahima moom dafay jàpp ne rek Adja lay waxal, Adja mu ndaw. Moom mooy def exprès beneen numéro di wax ak moom. Mu ne ko waaye loolu des na ci yow, man disponible naa foo bëgg ak noo ko bëggee ñu gisee, nga wax ma li nga xam ne mooy say sentiment, d'accord naa pour loolu. Rama ne ko ah, li nga wax day neex na, xaw ma nag ndax ni ma la bëggee yow bëggee nga ma noonu, loolu nag leeru ma, mais loolu rek mooy sama problème actuellement. Mais bis bu ma ci amee lu leer, lépp loo xam ne demande nga ko rek dinaa ko accepter. Noonu Ibrahima ne ko est-ce que raw ma la sax, est-ce que ni nga ma bëggee raw ma la? Bi nga xamee ne nag Ibrahima wax na loolu nag, Adja mu ndaw, Rama boog, loolu daal di neex ci xolam, mu kontaan, dafa daal di gaawante rek jël photo yi nga xam ne mooy ay photoom, daal di ko koy envoyé. Mais Ibrahima bi mu jotee photo yi rek dafa tiit. Waaw, man Adja laa ko tegoon, ndekete Rama la. Seet tet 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 ak kii fan la jëlee sama numéro sax? Noonu ki nga xam ne mooy Ibrahima toog lu yàgg répondre. Rama nag di xaar répondre, ndax gis na ne kon lii fi leer na, ndax Rama moom jàpp na ne Ibrahima kon xam na ne moom la, ndax doon bañ a feeñal jëmmam, ndax am kersa ak doon xamul woon position Ibrahima. Noonu nag mu gis Ibrahima bu mu gisee photo yi rek dana tekk, tontuwul, répondre. Léegi Rama jaaxle ne waa kii la moo tax tontuwu ma? Rama invité waat yeneen photo yu gën a yéeme photo yi nga xam ne moom la ko envoyé, te ay photo yu jëmmam la. Ibrahima daal di ne ko merci. Noonu Rama ne ko merci gàtt na de. Mu ne ko pardon, damaa jaawale woon, dafa am ku ma ko yaakaaroon, ndeke yow la. Kon yow da nga ma bëgg daal à ce point, da nga ma bëgg nii daal. Rama ne ko waaw, dama laa bëgg. Commencé nag di bind ay message yu gudd, mais Ibrahima mel ni ko xaw a am déception, ko xaw a soofantal message yooyu. Moom ki nga xam ne mooy Adja mu ndaw la ko tegoon, mais tegu ko woon Rama. Noonu nag Rama daal di koy message ne ko ba léegi tontu woo ma de. Noonu Ibrahima daal di aju ne cell noppi. Ki nga xam ne mooy Rama daal di xalaat ne waaw, Ibrahima mii kan la ma war a jaawaleel? Ki ma war a jaawaleel kooku intéressé na ko de, est-ce que du Adja sax? Parce que moo ko Adja dafa mel ni seen xaritoo bi léegi dafa rax, relation daf ci am. D'après keroog ni ma leen gisee ñoom ñaar. Mu ne waaye xaaral ma bindal ko message ne ko kan nga ma jaawaleel. Noonu mu bindal ki nga xam ne mooy Ibrahima ne ko, bind ko message ne ko kan, ban nit nga ma jaawale woon bi ma lay message, kan nga ma yaakaaroon? Ibrahima daal di gis message, moom message yëpp moo ko gis, mais du ko intéressé, du ko nangoo ko tontu. Mais mu gisee mu laaj ko loolu, Ibrahima ne cell noppi. Noonu ki nga xam ne mooy Rama daal di def exprès ne xaaral mu bindal ko Adja ba xam bu dee Adja intéressé na ko na ma tontu. Mu ne ko xanaa Adja diw nga ma jaawaleel, daal di jaar ci santu Adja bi. Ñun histoire yi souvent duñ ci faral di boole ay sant. Ñu daal di ne, mu daal ne ko xanaa Adja diw nga ma jaawaleel. Ibrahima bi mu gisee turu Adja boobu rek dafa daal di gaaw tontu ne ko wii moom laa la jaawaleel. Mu ne ko ah ok, kon da nga bëgg Adja. Noonu Ibrahima déglu xool message ba mu yàgg ne ko lool sax. Rama xam ne nag kon kii dafa intéressé wu lool ci Adja, parce que Adja moo tax muy tontu message daal di répondre. Mu ne ko ah, loolu du problème, man de su fekkee nangu nga lend mën nañ nekk man ak yow. Nga xam ne boobu moom Rama bëgg na ko bëgg goo xam ne jaral na ko sax mu di ko doxal mission ci Adja, maanaam di ko macro ak Adja, lim ci bëgg lépp mu di ko doxal comme Adja xaritam la.
Moom ñoom ñaar ñu nekk ci suuf. Noonu Rama daal di koy proposé loolu. Ibrahima daal di accepté automatiquement, ne ko loolu kay amul benn problème, kay yow rek laa ci xalaat, mais bu dee d'accord nga loolu kay man pare naa, ndax man Adja moom rek laa bëgg nga ma ciy jàppale, loo bëgg sax mën naa la ko jox. Noonu nag ki nga xam ne mooy Rama gis ni Ibrahima intéressé woo ci question yooyu mu ko tontu ci Adja. Noonu Rama ne kon kii dafa bëgg Adja ba àndut ak sagoom, ndeysaan man Yàlla nattu moom ma bëgg ko. Léegi kon jeu boobu laay def ak moom, maanaam jël Adja teg ko ci sama kanam pour utiliser turu Adja man ko am ni ma ko bëggee. Daal dina ko d'accord, loolu amul benn problème. Moom Rama loolu neexu ko woon, mais mooy moo fi nekk ci comme solution, amul woon choix, loolu rek la mënoon def, mu d'accord loolu. Ca Yàlla jamono yooyu ki nga xam ne nag moo Yuusu moom dafa ñëw tëju néegam. Ay mbokkam muy Adja ak El Hadj jaaxle woon nañ loolu ci ñàkk génn gi nga xam ne Yuusu ñàkk na koo génn. Moom bu ñu ko bàyyee lekk ca waañ ba, day dem ca waañ ba ubbi génn lekk bi ñëw indi néegam, bu lekkee ba suur delloo siwaat, wala mu ubbi frigo bi génn ndox naan ñëwaat, mel ni ko leen di daw, du bëgg sax gisante ak ñoom, ndax bëggul ñu koy laaj wala ñu koy enquête wala ñu koy wax dara, parce que boobu boppam fees na te amul ko mu waxtaanal. Noonu nag bi nga xam ne 24 heures yi mat na, xelam daal di koy may ne ko jéem a la accepter en attendant ki nga xam ne mooy Véronique li mu bëgg, balaa moo def benn scandale, ndax soo ko rejeté rek, soo rejeté demande bi mu def, dina def benn, faaw mu def benn scandale, ndax Véronique xam nga fi mu toll ak ñi ko ngemb, lépp leer na ci yow. Léegi nag jéem a la accepter comme ça nga xool yow noo ko gérer la sa bopp ba nga xam ne problème bi du métti comme ni nga ko bëggee, di nga mën a sauver say mbokk muy Aya sa rakk ak El Hadj mi nga xam ne yaa ngi am ñaar xel ci moom, te itam di nga mën a muccal sa jëmm ba lu ñaaw li nga xam ne nee na ci sa der bi kenn bañ la ko xamal. Mbalaanam sutura daal dafa mel ni ñoom ñoo ko yor fi mu toll nii ngir sàmm la ko, ngir sàng la ko, waaye mbalaanam sutura Yàlla rek moo ko yor, waaye ci nit la koy jaarale. Dalay jox mbalaan ne la sàngal ma diw mi sutura. Yàlla bu la joxee loolu, benn ci ñaar yi mooy am, da nga naan ko Yàlla maa bañ, wala baax na Yàlla dinaa ko defee ni nga ko bëggee. Loolu mooy saa boo jotee nit ay ayibam, xamal ne Yàlla jox na la mbalaanam ngir nga sàng ko. Waaye soo xamee ne nga yii laa kaa bi kay dama koy dem yëbb ci réseau yi, wala lii kay xaaral dem wax ko diw, wala nga kontaan ci wala nga bëgg, mooy rejeté nga demande bi la Yàlla jox pour nga sàng kooku mbalaanum suturaam. Noonu nag la mbir yi demee woon. Waaye fi muy toogee di xalaat ba nga xam ne léegi d'accord na, accepté na ba nar a woo Véronique, far Véronique njëkk koo woo téléphone. Mel ni Véro dafa xamoon ne moom daf ko bëggoon woo. Nga xam ne moom Youssou bu gisee appelu Véronique rek, fit wi danaan rafet, mu daal di tiit, fit wi di tëf tëfi. Buy wax ak Véro day nokki nan ko waaw. Véro commencé di nokki. Véro ne ko waa yow lu xew, xaaral da nga doon sport wala lu dal? Mu ne ko dara dalu man, damaa xawoon sonn rek. Ne ko ah ok, léegi alors maa ngi lay déglu. Ne ko léegi kay d'accord naa, incha Allah fi nekkee na sa xol sedd, d'accord naa. Véro ne ko ah alhamdulilah, loolu rek mën a am jàmm am. Léegi sax affaire yi wàññil nañ la ko, métteetul comme ni méttee woon, ndax dañ cee boole woon affaire Ibrahima. Mais Ibrahima léegi jaratul nga ñuy wax fu mu dëkk wala adresse am wala numéro am, parce que am nañ information am. Boobu fekk na Rama wax na Véronique li nga xam ne mooy mbirum Ibrahima, maanaam adresse am ak numéro am, ndax loolu Véronique daf ko soxla woon. Te itam Rama bëgg na Ibrahima bokk seen gang bi, ndax mu gën a jege Ibrahima, mën a gën a nekk ak moom. Nga xam ne mbir mi ñaari intérêt la ci am léegi, day dem ak mission waaye day dem ak sentiment. Noonu nag la ki nga xamee ne mooy Yuusu daal dina ko ah kon alhamdulilah, kon Ibrahima li ngeen bëggoon ci moom daal xam ngeen ko, am ngeen ko. Mu ne ko waa am nañ adresse am ak yëpp. Léegi nag lenn moom moo ñu dese, mooy jaaro bi nga xam ne moom la El Hadj takk, nga dindi ko jox ñu ko. Noonu nag ki nga xam ne mooy Yuusu ne ko laa loolu kay lu yomb yomb la. El Hadj sax gisanteeguñu, ndax bi ma ñëwee ak léegi dama leen di nëbbatu, waaye maa ngi dem néegam léegi waxtaan ak moom ba mu gis ma am si man confiance. Su ko defee bu guddi jotee day jar sax ma ne ko tey est-ce que duma fanaan sa néeg, wala xool nu ma ko naxee daal ba nga xam ne du tëj buntam bi, wala ma fexe ba am clem comme ça ma daal di ñëw tekki jaaro bi te du ko yëg. Loolu kay du benn problème. Man jaaro bi ngeen di wax sax ba léegi seetloo gu ma ko, mais su ma duggee néeg El Hadj naa ko seetlu. Noonu nag la mbir yi demee woon. Ki nga xam ne mooy Youssou daal di coupé ak Véronique, ginnaaw bu Véronique kontaanee lool ci mission bi ni mu gaawee ak ni ko Youssou accepté ngir defal ko ko ni mu ko bëggee. Youssou daal di gaawantu dem nekk El Hadj, fekk El Hadj toog, mu nuyoog moom, waxtaan ak moom.
El Hadj na ko: Youssou encore, Youssou, yow kon da ngaa génnoon ni yaa ngi door a ñëw, yow lekk doo nangoo lekk, ngay tëju sa néeg. Mu ne ko: ah frère, maa ngi jéggalu, baal ma, yow yaay sama xarit, xam nga nangam nangam, commencé di kaf noonu. El Hadj xool ko, gis ne Youssou dafa changé waat, dafa indiwaat jàmm daal, mel ni koo xam ne daal dafa soulagé wu. El Hadj ne ko: alhamdulilah, man lii laa bëgg gis, Youssou bii laa bëgg gis, Youssou boo xam ne du stress, du am benn problème. Mais yéen bu ngeen stressé wala ngeen am jafe-jafe rek, day mel ni man maa ko am. Ndeysaan, Youssou nag daal di sëgg nag, daal di ne: hee, El Hadj mii, est-ce que li Véronique di wax dëgg la? El Hadj mii yaakaar naa ne lu baax rek moom la am, la yéene ju baax rek la am ci ñun ak yërëm ñu. Véronique saay saay la de, li muy wax dara lu ci dëgg. Ah waaye Yàlla baax na, man moom mission bi naa ko matal rek, su ma ko matalee léegi mu may ma jàmm, mu dem ma dem mu jeex. Noonu nag ki nga xam ne mooy Youssou moom, li muy waxtaan ak El Hadj yëpp moo ngi xool loxo bi. Boobu El Hadj dafa jëloon loxo bi daal di koy bësandiku ci ginnaawam, loxo ndeyjooram la bësandiku ci ginnaawam fi mu toog ci lal bi. Nga xam ne Youssou bëggul a yërnu ngir di xool loxo bi, ma bëggul El Hadj def benn suspicion ci jaaro bi. Waaye ba El Hadj waxtaanee ba daal di indiwaat loxo bi rek, moo gis ci baaraam bu mag bi ñu takk ci benn jaaro. Jaaro baa ngi weex tal, mel ni jaaru xaalis bu rafet sax di briller. Youssou da koo xool rek, fitu ni rafet, mu daal di tiit, xel mi ne laa jaaro bi la. Guddi jot rek moo tee ma tekki jaaro bi, topp guddi gi dem yóbbul ko Véronique. Nga xam ne El Hadj bu yeewoo day yaakaar ne dafa réer. Mën naa am sax El Hadj bàyyi woon xel ci jaaro bi, comme da koo for, xamul sax njëriñu jaaro bi ba demee. Noonu nag ki nga xam ne mooy Youssou daal di ne ko, daal di waxtaan ak moom yëpp ba dala xelam, daal di ne ko: maa ngi dem sama néeg, xam naa si kanam rek incha Allah. El Hadj ne ko: amul benn problème. Youssou nag ba mu génnee daal di kontaan ne jaaro bi guddi moo tee ma ñëw génne ko ci loxo El Hadj, ndax loolu mooy pexe bi nga xam ne moom la Youssou bëgg. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi la yemale épisode 13 bi, ñu jox leen dig daje épisode 14 bi ci lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.